Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte bu baax a baax ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Nag tey ma fas yéene dalaat benn kilifa di kàngam, naam kenn du ko présenté ti, ndax mu ngi def preuve ci milieu bi nga xam ne mu ngi ci yëngatu, mu di wàllum ñaan ak paj. Tey nag ki may dal moo di Cheikh Tafsir Omar Ba, ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam ci ponk yu yaatoo yaatoo. Waaye laata may ñëw foofu, damay bàyyi mu nuyoo mbokk askan bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin, amin. Alhamdulillahi mufid ala man yashaa'u min ibadi qarrar mawahib, muqtasi bi rahmati man yashaa'u bi husni awaqib, alfatih ala man yashaa'u abwaabu maratib, wasalaatu wasalaamu ala mutahif raqaib, sayyidina Muhammad nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu Sénégal, góor, jigéen, mag ak ndaw, di leen nuyu yéen waa 221 people, di leen wax ne bismillah, ñëw ngeen seen kër, tafaddal, bismillah.
Tarkal. Aca, jërëjëf Cheikh Tafsir Omar Ba, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaan rek ginnaaw suñu set yooyu tànd ak dal. Comme ni ma ko waxee woon sànq rek, tey dañoo fas yéene waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax ngir ñi nga xam ne ñu ngi taataan saa su nekk site bi to tàyyiwuñu benn yoon. Lépp dañ ci dem def ko ñaari pàcc. Lii dina jëm ci ñaan bi nga xam ne am nañu suñu borom jagleel, waaye dinañ dellusiwaat ci lii di paj bi, dinañ ci yaatal bu baax a baax. Waaye ñi nga xam ne dañuy topp vidéo duñ ko topp ba mu jeex, am na lu bëri war nañ cee yaatal, waaye ci jeexantal ba am na lu mat a bàyyi xel, da koo bëgg a jàllale, dina ko jàllale, am lum ci wax, mu di mbir moo xam ne ci boppam la bokk. Acca, tey damay ñëw ñu njëkkee ci liñ naan listixaar. Listixaar lam lañ ci mën a wax?
Waaw, alhamdulilah, listixaara moom yaakaar naa ne kenn ku nekk war naa man chaque weer muy def lu listixaar, xool yaramam wala xool jëmmam wala xool lan mooy gàllankooru yaramam. Parce que listixaar dafa fekk dañoo ñëw fekk ko fi. Parce que nit ku nekk dafay am jafe-jafe, wala nit ku nekk dafay am gàllankoor, wala nit ku nekk dafay am loo xam ne lu koy yàqal la ci boppam. Loolu nag il faut nga koy xoollu, di xool loolu noonu, di dem ci kilifa yi ñu lay defal listixaara. Di wax ne Yàlla defal nañu ci loo xam ne képp koo xam ne seq nañ ko ak yow, suñ la defalee listixaara ba pare, danañ la wax loo xam ne mosoo koo dégg ci sa àdduna, wala danañ la wax loo xam ne dana la yéem ba àdduna tukki. Di wax ne listixaara nekk na loo xam ne luñ xam la, luñ miin la, luñ jàng la, nekk nañ ci koo xam ne amuñ ci morom daal ci gàttal.
Tarkal.
Ay niti niti nit danañ leen di jàngal listixaara, danañ leen di wan yoon bi. Waaye nag am nañ ci ay bunti bunti buntu. Ku yàkkamti mën nañ ko defal listixaara léegi. Ku bëgg fanaanoo mën nañ laa defal fanaanoo, te buñ la waxee li nekk ci yow, coono jafe-jafe yi ngay dund rek lañ lay wax, te doo ci teg baat, incha allah.
Mu ngoog. Acca, du doon ci lim ñaata nit ngay jël par bés listixaar, ci kurus bi nga koy jaar?
Waaw, listixaara moom mënuñ cee jël lu mat trois personnes. Trois personnes lañ ciy jël, defal leen listixaara. Bu ñu waxee mën nañ cee jël lu ëpp loolu, waxuñ dëgg.
Tarkal.
Bët bu set ñetti nit la ñuy jël, seq ak ñoom listixaara, defal leen loo xam ne suñ leen waxee seen jafe-jafe yi duñ ci teg baat. Suñ gisee gàllankoor ñu leen gàllankoor la, suñ gisee loo xam ne lu leen yàqal la ñu ne lu leen yàqal, suñ gisee loo xam ne luñ leen def la ñu ne leen luñ leen def la. Waaye ci gàttal mënuñ cee passé ñetti nit ci listixaara, incha allah.
Sukran Cheikh Tafsir Omar Ba ci ponk boobu nga xam ne ci lañ tàmbalee, am ci yaatal yu am solo. Dama ñëw ci mbiram protection, mu di kaaraange, nga xam ne jamono ju léegi ku ko amut war nga koo wutee, ndax dëkk bi moo ko laaj, dafa rëb fi mu toll nii. Yow sa kaaraange bi nga liggéey, ci lan nga ko jëmale?
Waaw, alhamdulilah, mbiru kaaraange moom ndaw ñi soxla nañ ko lool lool lool, surtout maa mag ñi nag soxla nañ kaaraange lool lool lool. Waaye kaaraange lu mat a ut la, lu mat a bàyyi xel la, te loo xam ne la ndaw li jug pour liggéey wala ngir bëgg taxawal dara, il faut nga am kaaraange. Parce que nit ñi ku nekk la ñuy bàyyi xel. Nit ñaa ngi bàyyi xel ku ne, jinne yi sax ñu ngi bàyyi xel nit ñi léegi. Parce que da ngay gis ndaw loo xam ne liggéey rek moo nekk ci xelam mi, bëgg a teral ay waajuram, waaye ndeysaan dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci gannaawam taxaw pour gàllankoor ko, jël jaase di gor tànk yi, di gor tànk yi.
Mbir mu doy waar.
Fekk wàccul rek ñoom duñ am jàmm. Di wax ne ndaw ñi nga xam ne loolu noonu solal na leen, ñooñu samay xarit lañ. Wax naa ne ñooñ buñ dégganteeg man, seen coono wàcc na. Su fekkee ne ni dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo jaaxle ci mbiru kaaraange, wallahi alazim danaa jaar ak ñoom foo xam ne kenn du mën a yëkkateeti dara teg ko ci seen kaw, incha allah.
Tarkal.
Di wax ne am naa ci loo xam ne lii Nit bu demee ba génn àdduna, bant buñ koy mujj a teg di ko yóbbu ci këram gu mujj mooy bant bii. Képp koo xam ne mooy jaag.
Jaag.
Képp koo xam ne xam nga nit bu génnee àdduna moom teg ci jaag rek dem suuli moo ca des. Lii nag moo nekk loo xam ne ci laay defaree kaaraange. Képp koo xam ne defal naa ci kaaraange mu yemee ci sa ndigg, yow fépp fu la neex teg fa sa tànk, luñ la jox lekkal, duñ la def dara mu jàpp. Te képp koo xam ne jug na ngir yow, wallahi alazim bu bawut dana mujj dee ci sa kanam nga taxaw ci bàmmeelam incha allah.
Kon mu ngoog, jërëjëf. Acca, yéen ñiy def ñaawteef yu bon yi, gis ngeen fi Cheikh Tafsir Omar Ba daaneele ci mbiram protection di kaaraange, am na solo. Acca, man nag dama xaw a sob, waaye cobte gi yëpp ngir ñi nga xam ne dañuy topp lii di site bi pour ñu bànneexu jëriñu, ndax di déglu too doo ci jële njëriñ, loolu taxut ñun ñuy dox wala ñuy taatan lii di sëriñ si. Mbiram fatxu dégg naa yaa ngi ciy def mbir mu doy waar. Ana nan ngay jëflante gaay ci fatxu?
Waaw, alhamdulilah, fatu moom nekk nañ ci koo xam ne lenn rek lañ taqoo mooy kurus. Dañoo taqoo kurus ba Yàlla may ñu fathu.
Tarkal.
Waaw, ci lu mën a nekk nag Yàlla may nañu ci fathu. Nit a ngi nekk fii ba Amérique, duñ la yónnee dara, dañ lay téyel kurus, Yàlla dimbale ñu ci fathu boobu faj sa xaaju yépp ci zaahir ci baatin. Fathu moom jaaree nañ ci bunt bu ne. Bunt bu ne jaaree nañ ko ci fathu. Lenn nag mayewu ko, lenn rek moo koy maye. Mooy nangoo jàng alquran, nangoo téye sa kurus wérda, nangoo jaamu Yàlla. Jël nit ñëpp yemale leen, def leen benn.
Tarkal.
Bul def kenn lu bon. Képp ku la tooñ nga baal ko, ku la ñaan nga may ko. Loolu mooy maye fatu.
Tarkal.
Waaye nekkul ne toog ci kurus rek di wérda, toog ci sajaada rek di wérda mooy maye fatu, déedéet. Fatu dafa am lu koy maye. Fatu da ngay nekk nit ku nooy xel, koo xam ne buñ la tooñee nga jéggale, buñ la ñaanee nga maye, buñ la tooñee nga baale. Loolu mooy maye fatu, nga téye sa kurus wérda. Ñun buñ la waxee kañ lañ gëj a tëdd ci lal, wallahi alazim xamuñ ko. Bët bu set dañuy toog sajaada téye suñ kurus yii. Parce que nit ku nekkay ñëw fii, nit ku nekk ñuy woo téléphone, ñii ñi ngi am jafe-jafe, ñii ñi ngi am soxla. Jafe-jafe bu ñëw këpp ci sa kaw nag, te fekk na mu fekk la ngay tëdd di nelaw. Yaakaar naa ne jafe-jafe boobu dinañ la ko indil rek, waaye yow ka la ko indil sax yaa ko gën a am jafe-jafe, yow mi tëdd di nelaw. Jafe-jafe nag boo ko bëggee faj da ngay nangoo toog ci der, téye sa kurus di wérda ba bët set. Bu bët setee nga téye sa kaamil jàng alquran. Ñun loolu la ñu Yàlla dimbalee defal ñu fatu.
Tarkal.
Te maa ngi wax ne képp koo xam ne am nga soxla boo xam ne wër nga fu ne, wallahi alazim boo ñëwee fii ci Cheikh Tafsir Omar Ba, jafe-jafe boobu dana saafaraw ci zaahir ak ci baatin incha allah.
Tarkal. Jërëjëf cheikh bi, am na solo. Dañuy jàll ci beneen ponk njëkkanteeg waxtu wi, ndax fi mu ne nii mu ngi xaw a xëcc bu baax. Ci noob laay ñëw. Noob mooy lan ak sa noob ci lan lay dox?
Waa nopp de alhamdulilah, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Nopp moom lenn rek la ñuy basé wu ci ndaw li ko bëgg, mooy ndax taxaw na pour takk, ndax taxaw na ba nga xam ne kii muy nopp lu bëgg na ko jabar. Su fekkee ne jabar la ko bëgg, moom yeboo na tëdd nelaw, na xam ne jabaram la. Waaye su fekkee daf koo bëgg a caaxaanee nag, moom na xam ne moom duñ seq ak moom dara. Parce que léegi li tax ñu ragal mooy ay ndaw yi ndaw dañu ko def. Ñëw nañu not lañ bëgg, ñu def not ba pare te fekk na ñoom caaxaan moo leen taxoon a jóg.
Waaw, ñooñ ñu ngeen di def ba ràññee leen?
Kooku waaw, xam nga loolu nit ku nekk balaa ngay dugg ci mbiram il faut nga xool. Listixaara li waral liggéey mooy il faut nga def listixaara. Buntu balaa nga cay dugg il faut néeg balaa nga fay dugg il faut nga jaar ci buntu bi. Nit ki du ñëw rek na le lii laa bëgg rek nga liggéeyal ko, déedéet. Il faut nga def listixaara, xool ba xam ndax mbiram yi méngoo na wala méngoowut. Nit ki ngay nootal jigéen ngir bëgg koo takk, la tax ngay not jigéen boobu ngir mu nekk jabaram, da ngay xool ba xam ndax ñoom seen wërsëg ànd na wala àndut, nga soo koo not.
Lu wér.
Bu wërsëg yi àndut na ngeen ko wërsëg yi àndut, jarul not. Boo ko notee itam say bët la yàgg rek waaye dana tas. Nit koo xamante ni ñëw na fii pour not, pour bëgg jabar, buñ defee listixaara xool ndax diggante bi méngoo na wala méngoowut, incha allah rabbi bee boo nga tëdd nelaw nga xam ne dana ne sa jabar incha allah, ci zaahir ci baatin incha allah.
Tarkal. Aca, ñi nga xam ne seeni mbir dafa dëgër ba bëgg nañu lii di ubbeeku bu sax sàpp, lan nga leen di ciy baaxee?
Waaw, ubbeeku moom sëriñ bi yaakaar naa ne nekk na loo xam ne laam-laameetuñ ko léegi. Gis nga bant bii ñu bari xamuñ ko nag, dañ ko réeree. Bant bii moo nekk loo xam ne garab boo xam ne fa la fu jigéen toog amee fa doom, mooy garab bi.
Waaw, loolu jafe na.
Yaakaar naa ne fu jigéen toog amee fa doom, yaakaar naa booy ut ubbeeku ba yegg ci ñun rek, yaakaar naa ne su fekkee am am moo la tëwoon, incha allah am am du la tëati. Su fekkee da nga doon am muy seey ci sa loxo, du la tëati. Su fekkee dañ lay dig duñ la jox, buñ la diggee danañ la jox.
Tarkal.
Su fekkee ne da ngay am yaakaar muy tas, boo amatee yaakaar da nga ci jot. Su fekkee ne yow génn uti liggéey fu ne da nga fay dugg doo am liggéey, Boo ci jotee da nga am liggéey. Su fekkee ne yow dañ kër gi nga nekk dañ lay bundu xatal naan la jugal wuti liggéey, doomi xaraam nangam nangam ak nangam, yow boo nga xam ne yow boo duggatee ci kër gi dañuy nekk ku lay tagg yow incha allah rabbi.
Tarkalla. Tarkalla.
Ubbeeku daal di wax ne ci gàttal Yàlla may nañ ci loo xam ne ñuy sant Yàlla bu baax, ay daw yu bari taxawal nañ leen ci mbiru ubbeeku, ci mbiru liggéey incha allah.
Tarkalla. Kon mën naa ne acca ku ñu xasati yow la neex waa wala ku ñu diggati sa yaakaar di tas nga dem ba yaakaar di nga ci jot jotoo ko, ci yow la des. Fexeel nga jëflante kii di Cheikh Tafsir Omar Ba, moom lum la baaxee ci mbiram ubbeeku. Acca dama ñëw ci bayre. Du ma nee bayre nag, bayre bu sax sàpp la, mais ñu di lay tudd te amul benn njëriñ moom, loolu taxul ñuy wax bayre bu ànd ak koom-koom.
Waaw, bayre sëriñ bi di wax ne gis nga lii xam naa ne ñu bari xamuñ ko, mooy geenu mbëtt. Mbëtt geenu mbëtt la tudd. Waaye lii nekk la loo xam ne dafa jafe. Dafa jafe trop trop trop. Waaye ku bëgg a bayre di wax ne da ngay jaay dara muy të, wala ngay jaay marchandise mu yàgg ci sa place, wala ngay jaay kër mu të jar, wala ngay jaay oto mu të jar, wala ngay dem ci ambassade yi di ñaan ñu lay bañ a may. Yaakaar naa ne lii de bu nekkee loo xam ne dana dugg ci sa loxo, incha allah rabbi da nga am bayra ba àdduna bi yëpp teg seen bët ci sa bayra incha allah. Di wax ne bayra nekk na loo xam ne lu jafe la, parce que nit ku nekk sax dafa war a ut bayre.
Tarkalla.
Parce que xëy rek sol yére, sangu rek sol yére, génn rek te amoo bayre. Nit koo dajeet dafay ciibu rek. Am na ñoo xam ne boo dajee ak ñoom, boo waxee ak ñoom sax duñ la faale. Am ñoo xam ne boo leen abee xaalis duñ la abal. Loolu yëpp mooy ñàkk bayre. Nit ki nag bu amee bayre rek yaakaar naa dafay saf nit ñi te dafay neex nit ñi, te lépp lu mu dugg Yàlla dina ko ci dimbale, te lépp lu muy ut tam am bayre moo tax mu koy gaaw am incha allah.
Tarkalla. Tarkalla. Nga ne lii ci mbëtt la soxee ko.
Lii ci geenu mbëtt la.
Kon nee leen mbëtt du kor, du kese, du lekk kese, kon am na leneen lu mu man.
Ba mbëtt lim mën yaakaar naa ne lekk ci gën a tuuti.
Tarkalla.
Mbëtt lii lu jafe la te lépp waxuma lim mën yëpp sax waxuma ko, waaye lii ci gàttal buñ ko defaroon ba pare jox la ko, yaakaar naa ne su fekkee am nga looy ut ci àdduna yow mu jafe ci yow, ah yaakaar naa ne dafa war a dugg sa loxo, waaye bu duggee ci sa loxo amul looy ut ci àdduna bi te doo ko am incha allah.
Tarkalla.
Lii incha allah.
Jërëjëf Cheikh bi, daa am ci benn ponk bu ma yitteel ci laay dugg, waaye daa am neneen nu ma koy jaare. Lan nga xam ci xaatim bu damm?
Waaw, jamono jii nag métti na lool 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 ci ñi koy def te xamuñ ko. Ay niti niti nit ñi ngi ñëw fii di ko jàng si, ñu ngi may woo léeg-léeg nit oo sëriñ ca bitim réew ne ko këyit laa bëgg. Sëriñ boobu daf may mujj oowaat man ne ma diw doomi diw ca nangam këyit la bëgg. Te dafay ma wax ko ne ko bindal ko xaatimu nangam ak nangam ak nangam, jëlal xaatim bi nga bindee ko nii boobu nangam ak nangam nga fexe mu jot ci. Bu ci jotee bu ko sangoowee dafa am waxtu yu mu koy sangoo, jour bu mu koy sangoo, bu ko sangoowee su taxawee foofu fekkee dafa déposé woon kayit bu ñibbi moo kayitam ay ñooy ànd. Xaatim bu damm nag dafa sonal nit ñi. Léegi nit ñu bari dañoo jël xaatim yenu ko te xamuñ xaatim. Xaatim dafa nekk loo xam ne bu dammee nga jox ko nit, yaakaar naa ne li nga ko koy joxee mooy yow da nga koy tëj. Bu sangoo xaatim bu damm mën naa dund ba dee, waxuma la dara, waaye lépp lu mu doon ut day jafe ci loxoom.
Yàlla ci Yàlla musal.
Xaatim nag dafa jara jàng jamono jii. Wallahi alazim su ma la waxoon li ma ciy dimbale ci ay nit, ay sëriñ yoo xam ne ñëw nañ fii wala ñu may woo téléphone, ma leen koy jàngal ci WhatsApp bii wala di bind di leen ko envoyé, xaw ma nu mu toll.
Tarkalla.
Moo tax damay dénk sama mbokki sëriñ yi na leen nañ moytu xaatim bu damm, amul benn njëriñ.
Tarkalla.
Xaatim balaa nga koy def da nga ko war a xam. Yàlla defal nañu ci tawféex nag, nekk loo xam ne sax dañuy ubbi kay di xool. Xaatim nit mën na ñëw sax defal la listixaara, nga ñëw ñu xool la xam sa mbir lan la, ñu bindal la xaatim, xam sa biddiw. Bu ñu xamee sa biddiw léegi-léegi fi nga toog la ñuy rëdd xaatim bi, bindal la ci sa biddiw la ñuy bindee xaatim bi.
Tarkalla.
Te buñ ko bindee su fekkee ne ni amoon na loo xam ne teewoon na la ci sa àdduna yow, incha allah santal Yàlla ba nga xam ne ba nga yóbbaalee xaatim boobu, nga xam ne lépp lu la teewoon rek tey bis ni ki tey dana la yomb incha allah.
Tarkalla. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh. Acca baal na bëtu bi te wax nit ñi yow yaay kan, ndax lii di mbiram papier di kayit am na lu la ci Yàlla dénk, ñu bari ñu ngi koy waxtaanee ci suuf. Lan nga leen di wax pour ñi nga xam ne bëgg nañ ko te jotuñoo jot si ci yow?
Waaw, mbiru kayit nag sonal na nit ñi nag, waaye nag dafa am ñoo xamante ni ñu ngi ci réew ma bëgg kayit, ñii dana leen yomb, ñii dana leen jafe. Waaye nit ki man balaa muy dem réew ma dégganteeg man ma defal ko listixaara, xoolal ko ay mbiram. Am na ñoo xam ne ñu ngi dugg ci réew moo xam ne réew moom du seen réew. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci réew moo xam ne réew mi bëgg na leen waaye ñoom bëgguñu réew ma.
Réew mi nu mu leen bëggee mooy buñ duggee ci réew mi, réew mi dafay neex, dañuy liggéey di am xaalis. Réew mi leen bëgg moo tax ñuy liggéey di am xaalis. Am na ñoo xam ne ñu ngi dugg ci réew, waaye ñoom bëgg na ñoom bëgg nañ réew mi, waaye réew mi bëggul leen. Mooy dañuy liggéey, mënuñoo am dara. Mënuñoo am dara, dañuy liggéey ba sonn waaye duñu am dara. Ñi nga xam ne réew mi leen bëgg nag dañuy liggéey di am xaalis, waaye xaalis bi dafay seey ci seen loxo. Mënuñoo dajale dara. Nit a ngi dem ci réew te fekk réew moom jëm jot, maanaam waragut a dem. Dem demam jotagut. Moo tax bu demee ci, moo tax da ngay gis léeg-léeg nit dafay dugg ci réew mu métti trop. Bu fekkee toog na muy xaar. Dugg-duggam bu jotee rek mbir mi dafay changer, dafay soppeeku. Nit a ngi dem ci réew te fekk réew moom jëm jafe-jafe ya la fay njëkk a fekk. Bu muñee rek bànneex dana ñëw. Nit a ngi dem ci réew te fekk na réew moom jëm bu demee ndeysaan mbir mi dafay neex. Moo tax bu mbir mi neexee rek na bàyyi xel ne ci kanam tuuti dana métti. Moo tax ñu bëree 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 bëri Amérique bu mu doon liim du mu fa jeexal. Am na sama benn xarit bu ñuy wax Alassane Diaw. Ko yaakaar naa boole na ma fa ay nit yi nit. Mbirum këyit nekk na loo xam ne léegi moom waxuma la ñoom sax, waaye man sëriñ ci sax laa ciy liggéey léegi. Sëriñ ci sax ñoo may woo téléphone ne ma kii bëgg na kayit nangam ak nangam ak nangam. Bu ma ci doon liim du jeexal. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax ci mbiru kayit. Ñu xam ne du ci ñun, ci Yàlla la. Lépp rek dañ koo jël wéer ko ci Yàlla. Dañoo jël suñ lépp, suñ itte yépp jof ko ci Yàlla. Yàlla defal ñu tuuti. Te képp koo xam ne séq nañoo ak yow loolu rek ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, incha allah.
Am na solo. Jërëjëf Cheikh Tafsir Omar Ba, am na solo. Waaye ñu ngi waajal lii di xew-xew bu mag mu di mën naa ne lii di wàcce Alxuraan di njàng moo xam ne faral nga di koy def. Xam naa nag yàggatul, dinaa bàyyi nga gën cee yaatal, nga wax nit ñi nan nga koy defee ak nan nga koy programmer ak li nga ciy xaar yépp.
Waaw, kaamil yooyu nekk na loo xam ne suñu waajur bu góor moo ko taxawaloon. Nekk ci réew mu dëkk bu mag fee ca Kokoto. Yaakaar naa ne siiw na monde bi, ñu ko fi déggut ñu néew lañ, wala adduna bi ñu ko fi déggut ñu néew lañ. Kaamil yooyu ñu ngi wax ne ñëw na te ñu ngi koy detmal, ñu ngi koy waajal. Te kaamil bi buñ koy def alamul islam yëpp yëpp lañ ci ñaanal Yàlla. Ñu suñu waajur yi jiitu ak ñi fi des yëpp la ñuy ñaanal, kilifa diine yi, kilifa aada yi. Loolu moo sabab kaamil yi. Di wax ne suñu waajur dañoo taxawaloon ay daara yu bari, ba daara yooyu noonu. Tey daara yëpp suñu loxo lañ nekk, ñu ngi koy doxal te lépp lu ci mën ñu ngi koy def. Jàngi kaamil yooyu nag dëtmal nañ ko. Ñu ngi wax adduna bi yëpp na leen kaamil yooyu képp koo xam ne am nga jot mën nga fa teew. Ñu ngi ñaan sa teew, ñu ngi sàkku sa teew, sa teewaay foofu ci jàng kaamil yooyu. Dara yëkkatiwuñu nag lu dul jàng alquran, ñaanal ñi jiitu, ñaanal kilifa diine yi fi des, ñaanal kilifa aada yi, ñaanal Yàlla Sénégal jàmm wàcc fi, ñaanal Yàlla Sénégal daa ay man teraanga du fi dugg. Loolu rek moo sabab kaamil yi, waaye du dara.
Ndax jàpp nga date bi nga baaxee leen ko?
Waaw, ci weer bi ñuy dugg la nag. Ci 27 bi ñuy dugg nii, le 27 janvier bi ñuy dugg nii. Yaakaar naa ne ci la war a nekk. Incha allah ñu ngi ci oo képp koo xam ne jullit nga, ñu ngi ci oo képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, ñu ngi lay woo ci jàng kaamil yooyu. Nga xam ne du kaamil la yoo xam ne def nañ ko ay ati ati at. Moo tax kër bu ñëwee rek dañ koy fuglu, dañ koy wàcc. Lépp luñ ci mën dañ koy def. Ñu ngi wax ne daal ñu ngi oo ñëpp, mbiram jullit, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di woo ci kaamil yooyu incha allah. Di ñaanal Yàlla Sénégal, Yàlla wàccee fi jàmm ak salaam. Di ñaanal Yàlla kilifa diine yi, kilifa aada yi, Yàlla sàmm leen, wattu leen, xaar leen. Di ñaan Yàlla Sénégal réew teraanga la, Yàlla na fi Yàlla dugal teraanga gu bëree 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 bëri. Di ñaan Yàlla, Yàlla wattu ñu, xaar ñu, sàmm ñu daa iman, Yàlla di ñuy def jullit ñi mën di dajeeg jaamu Yàlla yi nga xam ne am nañ soxla te yaakaarewuñ ko fenn fu dul fii. Te kër buñ fi ñëwee rek yaakaar seen soxla faju. Moo tax ñu ngi ñaan Yàlla képp ku fi dugg ngir yaakaar sa soxla faju, ñu ngi ñaan Yàlla boo fi duggee Yàlla na Yàlla faj sa soxla ci zaahir ci baatin, barke alquran, ci mbootam salaatul fatiha, barke allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf.